Dëgg-dëgg dañ koy bàyyi rek mu kii rek, yàpp naa looloo ci kii. Xam naa moom li mu wax nee na ko naa buñ ko téyee kilifa yi dinañ wax, kon war na noo wax. Waaw, sëñ Abdou Khadir daana wax naa koo xamante ni boo tàbbee ci kàmb gi, ñu jox la sun loxo pour nga génn, pour génne la ci kàmb gi. Bala ngaa tàbbi ci kàmb gi war nañ koo yëg. Bu ko defee loolu nag xalaatu boppal man wax dëgg Yàlla ñaar am na loo xam mënumaa continuer di wax ci Cheikh Bara, ndax xañ na bu fekkoon nit koo xamante ni xamul li muy def da koo xamul, wala li muy def xamul, lu ci nit xam rek xam na ko. Bu fekkee jàpp na ne ñun dara da ko ciy fekk, xam na moonu ko gën a xam. Bu fekkee ne li muy wax jàpp na ne jaaduwul, moonu gën a xam ne jaaduwul. Bu fekkee ñun ñëpp loolu lan jàpp ne li muy wax jaaduwul, moonu ko gën a xam, xam na ne jaadu na wala jaaduwul. Kooku nag wax dëgg Yàlla xanaa politique bi moo tax ñu ciy wax ci moom, di wax ne doxale woon neneen moo gënoon ak njiitu réew daal ak réew mi. Pape, dama doon nettali Pape Alé mi ñu dagg téléphone bi ñëw. Pape Alé bi Yaya Jammeh ñëw di fontoo Macky Sall mi di ko manqué respect, Pape Alé mi damaa gis mu def ca booba, te booba kii bëriwut nii, amut, est-ce que booba sax am na ay site internet ak yooyu, wala bu amee lu néew la. Pape Alé ci télé bi la taxaw di dal ci kaw Yaya Jammeh, te pourtant farut ak Macky Sall de. Ba ci imam bii nii mu xaw a mel ne lu mel ni dafa manqué respect Jomaay. Am na ñoo xamante ni gis naa lu bari lu ñuy wax ci Jomaay di ko wax wax ju joo xam ne rafetul, mais bi ko lii defee ñoom ñëpp dañoo ànd ci wax ne Jomaay liñ koy def, li imam bi li mu def jaaduwul. Imam boobu Cheikh Bara waxoon na fi ne daana football bu yàgg sax, daan na ko wax loolu. Imam boobu Cheikh Bara daana wax ne imam bi daana football, xaw ma daana football, xaw ma daana ko def déet, waaye Cheikh Bara mas na ko fee wax. Beneen bi ci des, gis naa ñu bari wax ci loolu. Ousmane Sonko mi bi fi Jomaay fale diw sàngam, nit ñi di génn di dal ci Jomaay, te loolu wax dëgg Yàlla ñu ëppoon ci Pastef ñoo ko doon def, gone Pastef yi ñoo ko doon def. Ousmane Sonko ne loolu duma ci d'accord, te li wane ne ñoom ñoo ko doon def, Ousmane Sonko mooy seen kilifa. Bi mu génnee wax ne loolu duma ko d'accord, ngeen di dal ci kaw Jomaay wala nangam, duma ko d'accord, loolu ñoom ñëpp dañ ko bàyyi. Moo tax yëfi Cheikh Bara Ndiaye yi ñu bari di ci taqal Ousmane Sonko, ñu ne Ousmane Sonko moo nekk ci ginnaaw Cheikh Bara, ndax bu ko neexoon tey mu dakk. Te Cheikh Bara mii mas naa wax assemblée, wax ministre bi yore wàllu kii télé yeeg rajo yi, ne ko yow damaa jàpp ne li ñuy wax Ousmane Sonko dalaa neex, bu la neexul woon ba léegi dakkal nga ko. Ndax bis bu nekk ñuy wax Ousmane Sonko lu ñaaw ak nangam. Politique boobu nag moo fi war a jóg. Politique bu wax lu ñaaw, manqué respect, di saaga, di wax ay nangam, loolu dañ koo dépassé, réew mi da koo dépassé. Gis nga loolu amul kenn ku ko mën a def ba am ci ndam. Billahi wallahi taala, amul kenn kuy man di tooñ ba noppi ne da ngay am ndam. Waaw, kenn kuy tooñ benn mën ngaa tooñ fii ci àdduna am ci ay privilèges yoo jàpp ne am nga ko ci, wala loo jàpp ne am nga ko ci, waaye billahi wallahi àllaaxira di nga taxaw rek am rek règlement compte yàgg ki nga ko doon def. Bu fekkee ne yow doo xalaat dara, doo xalaat àllaaxira, lu la neex defal, ku la neex saagaal, lu la neex waxal, mais bu fekkee da ngay xalaat àllaaxira, wallahi di nga xam ne di nga taxaw. Muy man mii ci sama bopp may wax nit lu jaaduwul, di ko wax lu jaaduwul wala di def lu jaaduwul, kooku wallahi la sim ëllëg yomal xiyaam dinaa tase moom. Loolu kenn mënu ci dara. Yow mii di saaga ndey jàmbur, di saaga nangam, di wax keneen lu ñaaw, lu muy yàgg-yàgg bu la jigee fii du la jeg àllaaxira. Ndax boroom xam-xam yi dañoo wax ne ab yar moom faaw kenn mënta juddu te yaruwoo. Benn say ndey ak sa baay yar la, buñ la yarul mbedd mi yar la, buñ la yarul bàmmeel yar la, ñu takk la ba nga ne ngodd ñu bàyyi la ak suñu borom. Sëñ Sàmbay nag moo daan wax ku ko dul xalaat rek lu la neex defal, ku ko dul xalaat lu la neex defal, waaye guddi gi njëkk ci bàmmeel nit ñëpp reer tëdd seen gaganaayu seen mbalaan, seen gaganaay, yow doo gaganaayu lu dul koosu bàmmeel. Nit ñëpp tëdd wettilikoo seen néeg seen lal, yow nga wettilikoo maanaam lëndaayu bàmmeel. Nee na ñu daal di tàmbali, sëñ saama koy nettali, rahimahullahu kaana ka samsi li dunya wa kal afiyati li naar. Sëñ saama koy nettali, nee na nga daal di tàmbali, ñu ne la ba nga tàbbee ci àdduna, ba nga tàmbalee, ba nga juddoo, daanaa wee di jooy, jooy yooyu ci lan lay wax tàmbale ko ba ni nga aje sa nagu bët wi, ba ni nga faatoo, loo fi def dañ lay wax ne la bindal. Nga ne jottali leen ma biig, ñu ne la fii biig amu fi, sa baaraam bii Moom ngay binde. Nga ne waaye man awma këyit. Ñu ne la, nga ne jottali leen ma këyit gu weex ma bind ci, comme këyit gu mel nii. Ne jottali leen ma këyit, ñu ne la af fi këyit amuñu. Sa mbalaan mii nga sàngoo moom ngay binde. Sa mbalaan mii nu la sànge moom ngay binde. Nee na nga tàmbali la nga waxoon. Nga ne leen daa laa bëggoon, dama amut daa fii. Ñu ne la kaay, sa tiflit yi di génne sa gémmiñ mooy sa daa. Nga tàmbali di bind, di bind, di bind. Te li ngay bind ak leen lay laaj, ñi la koy laaj ñoo la ko gën a xam, li ngay bind ñoo la ko gën a xam. Nee na loolu nag, te ñun ñëpp ñoo ciy jaar. Fi ñu toll, lu mu yàgg-yàgg, nit dina xëy fanaani bàmmeelam wala mu gont fanaani fa. Te gis nga li ngay mujj a dégg, li ngay mujj a dégg, wax nañ la buñ la dencee ba noppi, maanaam bu nit ñi dee wàññeeku nii di dem, seen tànk yi foofu nga tàmbali di dégg nit ñi seen tànk yi ñuy dellu. Fan jamono boobu nag ci la malaaka yi di ñëw, malaaka yu ñàng yoo xam ne seen kanam gi, wax nañ ne seen bët yi la ñuy xottee suuf. Am na ñoom seen kàddu gi day mel ni ak dënu, ñu teg la nag, dëj la, dekkalaat la, di la laaj: yow yaa saaga woon diw sàngam? Waaw. Yow yaa lekkoon alali jàmbur? Ñu ne waaw. Yow ana nan, kan mooy sa borom? Lan moo doonoon sa diine? Kan moo doonoon sa yonent? Yooyu yëpp nga tàmbali, ñu tàmbali ceeg yow. Yooyu ku ko dul xalaat, lu la neex defal. Te loolu pourtant ku nekk war na ko xalaat, ndax dee moom koo xam, gis nga dee buñ koy waxtaane sax, chrétien bi mën naa jël séesam mu toog, siif bi mën naa jël séesam mu toog, jullit bi mën naa jël séesam mu toog, ndax ñoo ñëpp a ciy jaar. Dee ñoom ñëpp a ciy jaar, amul ko ci dul jaar. Loolu nag bu la jaralee nga defar sa àdduna, nga yàq àdduna yi nit ngir sa teraanga joo am. Rawatina nag nga jël ñàq sa àdduna di ko sa àdduna, sa àllaaxira nga jël ko di ko campagne la nit ngir àddunaam defaru. Yow sa àdduna ba nga amoon, sa àllaaxira ja nga amoon, nga jël ko di ko campagne la nit ngir àddunaam defaru, yow sa àllaaxira yàqu. Laa ilaaha, dara jaru ko, dara, dara jaru ko, dara, dara jaru ko, dara jaru ko, dara jaru ko. Te koo yàq àddunaam mu yàq sa àllaaxira. Sëñ Sàmbay nee na ñett jarul ñett: tayel jarul ñàkk, bànneex jarul gàcce, àdduna jarul àllaaxira. Daray àdduna, dara, daray àdduna jarul daray àllaaxira. Ku ko dul xalaat, lu la neex defal, lu la neex waxal. Bu ko defee ñu ñëw ci yaakaar naa yu mujj yi dafa am.